Information.
Salaamaaleykum Diourbel, salaamaaleykum Baol Times TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Bon, di waxtaan ak suñu waa dëkk, di waxtaan ak suñuy autorité, di waxtaan ak suñuy mbokk, te leen di wax ni dañoo seetlu doon ay ndaw, xulloo wu ñu, xeexuñu nag, yàquñu deru kenn, waxuñ pour yàqal kenn tamit, ndax ku ne la muy am Yàllaa koy jox. Waaye nag dëgg la, war nañoo doon ay gune, seetlu dara ci suñu dëkk arrangé wuñ, ñu taxaw wax ko ba ñëpp jot ci. Ndax ci hôpital Lübke bii ñu nekk di fi yëngatu, buñ sañoon képp ku ñëw di faju si fii da ngay nekk à l'aise. Waaye ñu nekk ci biti ñoo xam jàngoro yi ñi nekk ci biir, ndax ñi ne ci biti ci la ñi ne ci biir yori malade génn ñëw di jooytu seen i mbir. Fu ci ku ci mel ni tey Ousmane mi, maanaam cabine bi mu jëlal bi mu nekk ak soxnaam, donte dañ ko koo abal ak dañ ko koo luyee, dañ ko koo may, ndox amu fa. Te yooyu buñ sañoon autorités yi nga xam ne ñoom la ñu am ñoo mën a yuuxu pour ñu dégg ñu, ñu yuuxu ba ñëpp dégg ko. Ndax buñ sañoon ne suñu dëkk bi dëkk du ko gën. Waaye vraiment am na ci partie yoo xam ne daal amul ndox. Am na ci yenn partie yoo xam ne pour ñooñu am ndox faw ñu jël seen i siwo dem dékki ko, defar ko. Ñoo ngi ñaan nag yéen autorité Diourbel, ñu ngi leen di tàllal loxo. Ñun wax Macky Sall dégg ñu yombut, wax ministre de la santé dégg ñu yombut. Yéen ñi ngeen xam ne ministre de la santé ngi leen di déglu, Macky Sall di leen déglu, te ngeen nekk fii ci dëkk bi, yéen a ñu ko gën a jege. Tàllal nañ leen suñuy loxo di leen ñaan ngeen régler ñu problème mu hôpital bi. Ndox mi daal lañ bëgg ngeen ñëw lijjantil ñu ko ba nga xam ne nii secteur bu ci waay nekk muy am ndox, ndax it metti na lool ci nit am malaatam ŋàbbub soo di wuti ndox. Boo nekkee malade bu ànd ak mag da ngay tarsu, da ngay gën a sonn rek. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di wax ne Diourbel ca kaw ca kanam rek, ñu gën a jàpp liggéey doo nga ñu ci jublu nag. Yàquñ pour ŋàññi kenn, yàquñu pour ŋàññuñu kenn, loolu sax tax ñoo jóg, mais pour wax ngeen dégg ñu. Ndëgam amuñ xale yi wax ci dëkk bi, amuñ benn xale buy wax. Moo tax ñun xale yi ñu ne nag ngeen dimbale ñu ngir Yàlla rek, ngeen saafaraa ñu jàngoro boobu, ndax jàngoro boobu boo ko saafaraa di nga saafara waale ña fay liggéey, saafaraal ñu ci biti, saafaraal ña fay faju si. Kon wax naa pour ñëpp nag, yal na Yàlla dolli jàmm ci suñu dëkk.
Information.